Suratu Saat, saar wi Makka la wàcci, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu. Saar wi 88 aaya la ak juróom-ñett, 88. Boo jëlee aayaam yépp nga lim ko, loolu la lay jox. Saar wi boo ko seetee baat yi 732 baat la ak 32, 732 ci ay mots moom la am, moom la saar wi làmboo. Boo jëlee ay xarafam nga calculer ko, 3000 xaraf la ak 67, 3067 la saar wi làmboo ci ay xaraf. Saar wi nag day jàngale comme li saari Màkka yi jàngale, mooy mbiram pas-pas ak mbiram dee ak mbiram dekki ak mbiram kartanal Yàlla gi nga xam ne lu ne feeñ na ca la saar wi di jàngale. Dana am nag ay yonantu yum tudd ci saar wi, ku mel ne yonantu Yàlla Daawuda dana ko ci tudd ak xisaam bu rëy bu màgg booba nga xam ne bu daan jaamu Yàlla, buy sàbbaal picc yi ak doj yi, montagne yi di sàbbaal ànd ak moom. Loolu yonantu Yàlla Daawuda amoon na ko ak nguuram gu rëy ga ko Yàlla joxoon. Dana ci tudd yonantu Yàlla Ayuba ak feebar bu métti ba ko daloon. Dana ci tudd sax yonantu Yàlla Suleymaan ak nguuram gu rëy ga ko daloon ak nattu gi ko daloon ci biir nguur gi ak yooyu yëpp. Saar wi lu mel noonu maanaam lay jàngale. Saar wi nag ubbee na ko maanaam saat. Boroom xam-xam yu wuutee ci firi mi, ñenn ña ne saar wi daal kon saat mooy tekki bépp turu Yàlla wu bàyyi ko ci saat, ni ki sabuur ji firi muñaakoon, wala sadiq, wala bi maanaa samat. Ñi wépp turu Yàlla wu commencé ci saat rek, saat gi loolu lay junji. Ñenn ña ne saat gi day junji rek ne sadaqallaahu wa sadaqa rasuluhu, yonentu bi li mu wax lépp dëgg la, Yàlla lim ñu indi lépp tamit dëgg la, loolu lay indi. Ñenn ña ne daal nañ ko delloo rek ca la mag ña daan wax, mooy Yàlla moo xam lim namu ci saat. Ndax daal léeg-léeg Yàlla dafay am ci téeréem bi saar yoo xam ne da ko côté. Am na ci yoo xam ne code bi juróomi xaraf lay doon, foog nga të nga maanaam nga bës juróomi bouton, code bi door a génn. Am ci yoo xam ne ñeenti xaraf moom ngay bës, ñeenti chiffre ngay bës, code bi door a génn. Am ci yoo xam ne ñetti xaraf, am ci yoo xam ne ñaari xaraf, am ci yoo xam ne benn xaraf. Juróomi xaraf a gën a bëri mooy xaamiim ayin siin xaaf ak kaaf ya ayun saat, kooku juróomi xaraf la, waaye amul lu ko ëpp. Am boo xam ne code bi ñeenti xaraf la, alif laam miim raa. Am ñoo xam ne code bi ñetti xaraf la, alif laam raa. Am boo xam ne code bi wala yoo xam ne code bi ñaari xaraf la, xaamiim. Am yoo xam ne nag code bi moom benn xaraf rek la, saat ci la bokk ak xaaf. Waaye code boobu ñu côté ko nag, ñaara ko xam, ki ko côté di Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad mi ngi ko indil. Moo tax keroog ba Jibril indilee ko kaaf yaa, dafa ne kaaf rek, yonentu bi nag xam naa ko. Mu ne ayin, mu ne ko xam naa ko. Lu mu wax ba saar wa jeex, Jibril ne ko man xéemu naa, naka ngay xamee loo xam ne man mi la ko indil xaw ma ko. Kon code la boo xam ne Yàlla, yonentu bi kese. Te loolu tamit baax na, yaa ngi ko gis ki suñ matériel yi léegi sax, matériel boo am bañ ñu foye ko, faw ñu jox la code bi, nga xam ne bu waay bàyyee ko fee ñëw dana sonn ba sonn du ko jar. Léeg-léeg nga côté sa portable bi, nit sàcc ko, du ko mën a jariñoo. Loolu tamit day am. Kon Yàlla tamit am na ci saaram yi saar yoo xam ne da leen a côté, saat mi ci la bokk. Waaye nag dindil na code ba Seyduna Muhammad, kenn du yonantu bi. Moo tax mu ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Saat, Yàlla xam lim ci namu. Wal quraani, man Yàlla maa ngi gën ci alquran, di zikri, alquran mi borom ak tedd nga. Mu xasaf jawaabu xasam ja. Jawaabu xasam ba mooy ne li xéeféer yi wax du dëgg, wax ja jeex. Mu ne bal li fi nekk nag, allazina, ña nga xam ne kafaroo, weddi nañ, fii izzatin, aji nekk lañ ci rëylu, wa shiqaaqin, ak noonoo yonantu bi moo leen teree gëm. Kam ahlaknaa, bari na buñ xalagee, min qablihim, la leen jiitu woon, min qarnin, ci maas, fa naa daw ñi xettaliku, walaata déet waxtu woowa, xiina manaasin, di waxtu xettaliku, walaata déet waxtu woowa, xiina manaasin, di waxtu daw. Wax ja jeex. Aaya ji Yàllaa ngi gën ci alquran comme ni mu ko gëñee woon ci Yaasin wal quraanil hakim, wane ne xéeféer yi li ñuy wax ne ay yàllaa fi nekk ba tax ñi jàpp yi xërëm, ñi jàpp yi malaaka, ñi jàpp yi jinne, ñi jàpp ay nit, waxuñu dëgg. Jenn Yàlla rek am, muy rabbul izzati wal jabarut. Li am nag mooy ba tere leen a gëm mooy rëylu rek. Xam nañ ne Yàlla dëgg la, yonentu bi dëgg la, alquran dëgg la, waaye kafaru rek fii izzatin wa shiqaaq, mooy rek rëy ak noonu Sayyiduna Muhammad rek moo leen teree gëm, waaye ñoo leen gën a xam ne li dëgg la. Waaye buñ ci continuer nekk nag, man Yàlla danaa leen xalak, ndax bëri na ñu la jiitu woon.
Ci ay xeet weddi woon seen yonantu yi, ñoo ñëpp xal alag naa leen. Ñooñu ñëpp bañ demee ba jàq, da nga dégg ñu commencé xootante, waaye fekk na foofa walaata xiinu xiina manaasin. Baatu laata boo demee ci Sibawayhi dafay wax ne day jëf jëfi laysa. Jëfi laysa mooy rafaa lisim, nasab xabar. Waaye Sibawayhi nee na nag baatab xiin rek la mën a ànd ak jëf, bu àndeek baat bu dul xiin du mën a liggéey. Lisim ja xiin lay doon, xabar ja xiin lay doon. Waaye li gën a bëri nag dañuy xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja. Léeg-léeg ñi xasaf maanaam xabar ja bàyyi fa lisim ja, waaye nag li ñuy xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja moo gën a bëri ci li ñuy xasaf maanaam lisim ja di fa maanaam di xasaf xabar ja kon di fa bàyyi lisim ja. Loolu kon moo gën a bëri. Moo tax li fa nekkoon walaata xiinu xiina manaasin, mu xasaf xiinu jóge nag ju njëkk jay lisim ja bàyyi fa xabar ja di xiina manaasin. Xam naa li may wax nag jàng naxu ñoo ko dégg. Moo tax kon loolu la wax noonu. Loolu kon ñiy weddi moo tax boo demee ca Ibnu Malik mu ne wama li laata fii siwa xiinin amal wa xasbu fi rafi fasha wal aksu qal. Ibnu Malik nee na laata xiina rek la mën a ànd ak liggéey, bu àndeek xiinu tamit dañuy xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja, loolaa gën a bëri. Waaye li ñuy xasaf xabar ja di fa bàyyi lisim ja, li ñuy xasaf kon xabar ja di fa bàyyi lisim ja bëriwut. Kon aksu bi moo gën a bëri, bàyyi fa xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja, waaye aksu bi moom bëriwut. Kon loolu la Yàlla def fii walaata xiinu xiina manaasin. Léegi nag mu xasaf lisim ja bàyyi fa xabar ja. Lii nag boo gisee mu wax ko bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam demee Badar di xare ak ñoom, ñoom buñ jàqaan rek ñi xam ne dañ leen di gañe, buntu amatul rek ñu ne manaas. Manaas nag mooy daw wala làqu wala jël sa matukaay. Waaye nag mi ngi bàyyi ko ci rek naasa yenu su nuusan, ci la baat bi bàyyee ko. Yonantu bi nag Yàlla wàcce aagi ne daal walaata xiina manaasin, daw xamatul de. Moo tax nag ba daw xamatul ta tax ba ñuy daw ak fekk na rey na 70 ponkal ca ñoom, jàpp 70 jaam nga ca des ñëpp door a daw, fekk daw jot na. Waaye bu àllaaxira tamit nag lu mbir ma métti métti situation ba gaa yay xettali koy daw foofa tamit walaata xiina manaasin, kenn du am fooy mën a dawee rëcci. Boobaa dañ wax ne daw daw daw, waaye fooy daw fooy jëm. Loolu tamit danañ ca hegg ëllëg ci àllaaxira. Léegi nag aaya ji tegu ci sababu nusool bi, bi yonentu bi amee 7 at ca yonentoom nga tombeek 47 at ca dundam ba. Omar ibnul Xataab tuub, lislaam am doole, xéeféer yi mer boole koog jàq ak gàcce def délégation, 25 la woon. Walid ibnu Mughira ma nga ca, Abu Jahlin ma nga ca, Abu Buxtari ma nga ca, Hisham ma nga ca. Ñu ñëw ne nañ seeti Abu Talib, ndax Abu Talib mi ngi ci feebar, yaramam neexul, mag la. Suñ bàyyee ba mu dee ñi door a rey doomi mbokkam mi, arab yëpp yàq suñ der. Nañ dem wax ak moom léegi, su d'accord ci la ñuy wax baax na, bu d'accordut ñi rey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku Yàlla wattu xawma ku koy rey foo jëm, yaay dee rek. Su ko defee ñu wax loola def délégation, Abu Jahlin moo doon seen porte-parole ba yegg si nañ. Mu ne ko yow Abu Talib, yow de kilifa nga su ñun, yaay suñ mag muñ rafetlu xalaatam, di mag bu baax. Sa doomi mbokk mi 7 at a ngi nii muy deseel suñ xel yi, di deseel suñ yàlla yi, di saboote suñ xiram yi. Dañoo bëgg nag nga laaj ko su fekkee lii muy def alal moo ko ci dugal, li ñu xam lépp mën nañ koo dagale jox ko ko mu nekk tey milliardaire. Su fekkee bëgg jongama ju rafet moo ko ci dugal, na tànn ñu ko gën a rafet tey ci Màkka ñu jox ko ko te mu noppi. Su fekkee nguur la bëgg, mën nañ koo fal léegi mu nekk suñ buur. Yonent bi xoolu kon Abu Talib xoolu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw toog, mu ne ko wax leen ñi wax, mu ne ko sa mbokk yi kat lii la ñëwee pour kalaame la ak yow. Léegi nag seetal ñett yi bu la ci gënal rek ñu defal la ko. Yonent bi ne leen ne bàyyi taxam bi ñett yi may xoo soxlawuma ci dara, soxlawuma soxna, su ma ko soxla woon soxna su rafet ma dem takki jànq, jeeg laa takk boo xam ne suul na ñaari jëkkër am 40 at, ma am 25 at di ko takk. Kon xam nga ne soxlawuma jigéen gu rafet, soxlawuma alal, ndax jigéen gi ma takk moo ëpp alal ci Màkka, lam amoon lépp jox na ma ko, ma delloowaat ko ko ne ko soxlawuma lu dul loo may walal mburu rek, walal ma mburu rek. Su ko defee maanaam may dem ca xaaru Xiraa di wéetal Yàlla. Kooku de wuteeg naag léegi góor ñu bari.
Maanaam léeg-léeg góor ñu xaw a doy waar yi, nit ki jëkkëram day génn àdduna rek nekk borom alal, ñu dem takkoo ji ko. Su ko defee jublu ca ñu leen di njoñal ganaar, jublu ca mën a yegg ca alal jooja. Waaye la suñ góor ga waxoon, takkoo moom tabaarkàlla, bu fekkee loolaa la ci jubal baaxut. Moo tax sax bu la ci dugalee noo ko maasee du dem, takkoo noo maasee du dem. Su la fekkee nag wuuf njaboot ga, baaxal leen, jubal leen, yar leen, wettali soxna sa, wettali ko ci wàllu jaamu yàllaam, dara nekkut ci, baax na. Ndax yonentu yàlla Suleymaan amoon na takkoo, Balqiis ma le takkoo am la woon. Kon loolu dara newu ci. Waaye bu fekkee safaan bala nag moom takkoo moom lam doon rek la, mooy yaa ko dàq naf yu la, takkoo rek, takkoo la yaa ko wax. Bu fekkee tamit nga koo maasaat muy tàggoo, nga maasaat ko dàmm muy tongoo, moom loo ko maas mu jox la ko. Moom loo maas rek mu jox la ko. Suñ góor ga moo ko daan wax ndeysaan, suñu Aliou Sakho xakim la, ku ne loo ko maas mu jox la ko. Su ko defee kon nag bu la ca bii dugalee baax na, bu la ca bee dugalul nag ñetti xaraf yëpp loola la, lu la neex nga maas mu jox la ko. Su ko defee kon nag aaya jàngook bañ waxee loolu yonent bi mu ne leen ki ma takk fee pour xalal jox na ma xalal ji, delloo naa ko ko. Ñetteel bi su fekkee nguur la soxlawuma ko, li ma yàlla fal moo ëpp li ngeen ma bëgg a fal. Léegi nag ñi xam ne yonent mi dëggu na ca wax ja, mu wax bàyyi tax bi ne ko bàyyi maa ngi lay yëgal ne su ñu jëloon jant bi teg ko ci sama ndeyjoor mu may lakk, ñu jël weer wi teg ko sama càmmooñ mu may lakk, li may woote dama ciy avancé waaye du ma arrière. Te ñii liñ bëgg buñ bëggee ñu juboo benn baat rek laa leen wax nañ ko wax, buñ ko waxee xajam yépp di joxe galak jox leen ko ñu nekk ay sang, arab yépp topp leen. Abu Lahab ne ko baat kay comme moom la ñuy wax wax loola, baat bi kay duñ ko wax benn yoon, fukki yoon sax lañ koy wax, wax ñu ko léegi ñu wax ko fukki yoon. Mu ne li ma leen di wax loolu mooy wax leen ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Ñu ne ko lii mënuñ koo wax, yow xanaa da ngaa sa xel mi neexut. Ñun ñi ngi am juróom benn, ñi ngi am 363 yàlla te suñ soxla yi fajuwut, yow nga bëgg ñoo xoo ci benn yàlla kese, est-ce que li ngay wax xalaat nga ko? Loolu nag la yàlla wàccee aaya ji di wax nii. Léegi nag ci la Abu Talib wéet ak doom ngi ne ko doom xooteel lu la neex, feek sama loxo bi laluma ko ci biir bàmmeel, kenn du dal ci sa kaw, lu la neex defal. Ndeysaanam nag pexe jeex, gaa ya dem xam ne lañ bëggoon amuñu ko, ñu ne kon nañ ko embargo. Moo tax yonent bi la njëkk a embargo. Ñu embargo ko 3 at yoo xam ne duñ jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ leen nuyu, buñ leen nuyoo duñ leen fay, duñ leen ñaan soxna, duñ leen may soxna, duñ leen jox ñam, duñ ko ñaan ci ñoom. Ku ci am yen bu diis boo yenu mbaa nga koy yenneeku tamit kenn du la yen, kenn du la yenni. Coono bu métti ne yonent bi dund na ko 3 at. Xoolal réewu lëmm mel ni tey Libi biñ ko fi embargo ni mu mel. Kon benn famille bu tuuti di Banu Hashim bu leen yéeféer yi embargo fu ñu jëm lu ko gën a métti. Gaa yi dugg ca xuur yaag façon lekk yu de lekk nañ ko ngir rek sonn. Waaye ba 3 at ya jeexee nag, ba yàlla nar koo jeexal, Hisham rek moo toog lal xalaat bi. Boo demee ci Cheikh na Tidiane hamsiyam bi mu sharha bu Busayri bi dana la ko wax ne juróom ñoo firi mbir ma. Hisham ca la bokk, Abu Buxtari ca la bokk, Mut'im ibnu Adi ca la bokk. Ñoom ñooñu ñoo dox seen xalaat, waaye xalaat bi yëpp mi ngi bàyyeekoo ci Hisham. Ñoo dox dox a dox kum dem ne leen waaw mën nañ fee nekk di lekk ba suur, nekk ci teraanga, nekk ci suñ néeg yi, Banu Hashim nekk ci seen coono bi. Loolu lu ngeen ko mën a seetaanee? Ko ku mu wax rek mu ne ko man dama ci wet, waaye su ma ci amee ku ma dimbale su boobaa ma taxaw ci. Mu ne ko xam nga ci ko la dimbale, waxaat demaat ca kanam ne ko am nga ci ko la dimbale. Ba matee juróom nag ci la liggéey ba ci lañ d'accord nag ñi dem pour war a firi maanaam embargo booba. Fekk nag ñu ngi ko bindoon ci kaaba gi, bañ ko fa bindee def ko ca embargo bi dañ ko mandargaal taf ko ci kaaba gi ba man 3 at ñi dem nag di ko dindi. Maam Khalifa Niass ne bañ koy dem di ko dindi, yonent bi waxoon na bàyyi taxam ba ne ko danañ fekk max ga lekk lépp, la cay des rek mooy bismika allahumma diñ ko ubbee woon rek moo ca des. Waaye bañ demee di seeti rek fekk nañ max ga lekk lépp ba mu des turu yàlla wa rek la max ga lekkut. Ka ko bindoon nag embargo ba bañ d'accordé benn secrétaire lañ jël bu ñu tuddee Mansour, ñenn ñe ne Baxiit moo bind, moo ko bind ci loxoom. Waaye keroog ba mu bindee loola ba ni mu génn àdduna, maam Khalifa ne bind loxoom bi bindaatu dara. Xattaha Mansourun wa qiila Baxiidun fa yaddul xatti baadaha shalaa'u. Moom daal keroog la bind loolu, ba mu bindee loolu rek ba ni mu génn àdduna loxoom ba bindaatu dara. Parce que lu bon loolu kenn waru koo bind. Moo tax gis nga ay nit bu ñuy def lu bon, ñi ca gën a ñàkk kilifa gën caa ñàkk sens rek ñoo cay des. Ñoo ñëw jaay, da ngay damay jaay fit, damay jaay njàmbaar, maay def nangam, yaa cay des rek. Buy dee di am yaa cay dee, buy kaso gay am yaa cay dugg, buy gaañu di am yaa cay gaañu. Moo tax bi gaa yi volontaire lu bon lii ñu koy def, moom mu volontaire na maa koy bind, waaye ba ni mu génn àdduna bindatut. Ñu ne Mansour la tudd, ñu ne Baxiit. Ma ne mu tudd Baxiit nag moo gën mu tudd Mansour.
Moo tax nag loolu laay tëjee. Moo tax mu ne wa ajiboo, xéemu nañ ñoom waa Màkka, an jaahum, ngir lim leen dikkal, munzirun, aji waare, minhum, gu bokk ci ñoom di sayduna Muhammad. Wa qaala, wax kaafiruuna, xéeféer yi ne hada, kii, saahirun, jabarkat la, kazaabun, bay naraakon, ñoo mën a nar. Ñu ne waaw, ajaala, naka lay defee, alihata, ay yàlla, ilaahan, muy yàlla, waahidan, di jenn. Inna hada, naka lii mu andil ñu, la shay'un, mbir la, ujaabun, bu xéemu, ujaab bi maanaa ajib. Wantalaqa, boy na, almalawu, mbooloo ma, minhum, baxee ko ca jotaayu Abu Talib ba. Ñu ne nag anim soo dox leen, wasbiroo, ngeen muñ, ala alihatikum, ci jaamu seen yàlla yi. Inna haza, naka lii, la shay'un, mbir la, yuraat boobu def na namu ko ci ñun. Te maa sami'naa, mosuñoo dégg, bi haza, ci lii, fil millati, ca yoon wa, aaxirati, wu mujj wa. Wenn benn yàlla ju ñuy jaamu doon wuñ ko ci suñ bàyyi. In haza, déet lii, ila ixtilaaqun, lu dul muy ay duut rek. A unsila, ndax day wàccee, alay, ci yonantu bi, zikru alquran, min bay ni naa ci suñu diggante? Ñoo ko ëpp xalal, ñoo ko ëpp daraja, nañ ñu fi yàlla bàyyi ñu fi di ko jox téere, loolu mën naa nekk. Yàlla ne bal li fi nekk, hum, ñoom, fi shakkin, ñu ngi ci sikk, min zikri, ci wax yu gi ma jox yonantu bi. Bal li fi nekk, li tax ñuy sikk, lamma yasuuqu, dañoo musut, lamma bi maanaa lam, dañoo musut azabi, sama mbugal. Buñ ko mosee dañ xam ne yonantu bi ya dëgg la, alquran dëgg la, te su boobaa buñ ko nangoo tamit duñ xam njariñ. Yàlla ñu ciy nettali rek soxor gi daloon waa Makka ci cër bu rëy bi yàlla jox sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñi xam ne dëgg la, waaye xañaan tax ñi bañ ko. Yàlla ne leen su fekkee yéen a yore màng si ni wërsëg wi, dem leen ngeen wuti wax yu ngeen jox ko seen bopp. Fuñ koy jëlee? Su fekkee yéen a yore nguuru asamaan ak suuf, ut leen ay buum yu ngeen di takkalante, ngeen yéeg ba ci asamaan, ngeen jëli fa wax yu jox ko Abu Jahlin. Comme yéen a fi nekk ne Banu Hashim mosu ñoo am benn cër bu Banu Abdu Manaaf amut. Fuñ mosee falu buur ñi falu, kuñ mos a mën a taxaw wane ko, présenté ko, ñoom tamit ñi génnee kuñ mën a présenté. Naka nag la ñuy mën a présenté ab yonantu te ñun Bani Munaaf, Abdu Manaaf amuñu yonantu? Yàlla ne su fekkee yéen a yore wërsëg wi di ko séddalee, sédd leen ci Banu Abdu Manaaf ab yonantu. Su fekkee da ngeen a am moom nguuru asamaan ak suuf, jël leen seeni moyen yu ngeen mën a yéegee ci kaw, ngeen dem wuti wax yu jox leen ko. Ñaar yooyu nag duñ ko man mukk. Su ko defee nag yàlla ne yonantu bi bum la métti, ñii ay soldaar yu ñàkk solo lañ, boole ko xeeboog tuuti, soo leen comparé ak soldaar ya jiitu woon doon weddu yonantu ya, ñu mel niti Aad ñaak, niti Samuuda yaak, niti Firawna yaak ñu mel noona. Soo ko comparé ak sa gaa yi, ñu tuuti la ñu doon te ñu ñàkk solo la ñu doon. Kon nag ñooña alagoon naa leen, not leen, maa ngi lay dëxal ne sa gaa yi danaa leen not. Aaya bi sax dafa solo lu fàddu, bokk na ci ijaasul Qur'an, si solo lu fàddu lu ñëwagut. Ba muy wax ne dana leen not, Màkka la woon, booba Badar ñëwagut mu not leen, mu jëg Uhud ñëwagut mu not leen, ba mujj def fathu Màkka, ñoom ñépp ñu soppeeku ay jaam ci ronam. Mu ne leen lu ngeen foog ne moom laa leen di def? Gaa yi ne ko yow de mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne dem leen, jéggal naa leen. Ba tax waa Màkka ñu leen tuddee ahlu tulaqa. Kon nga xam ne loolu ba ko yonent bi wax sax, bay aaya ji wax lii, booba dara xewagutoon, waaye aaya ji wane ne ñoom danañ leen not, te booba ma nga Màkka ak fi mu xewee ëpp na 10 at. Moo tax mu ne am bàyyil, indahum, dafa nekk fa ñoom, xazainu rahmati rabbika, ndam bi wërsëgi sa borom, ndam bi yërmandey sa borom, al azizi, borom bay notaakoon, al wahaabi, borom bay mayaakoon. Ndax dafa nekk ca ñoom? Fu fekkee dafa nekk ca ñoom, nañ ci séddale te sédd yi seen gaa yi. Am wala bahil lahum, dafa nekk ca ñoom, mulku samawaati, nguuru juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak nguuru juróom-ñaari suuf, wa ma baynahuma, ak lépp lu nekk seen diggante. Su fa nekkee, fal yartaqoo, nañu yéeg, fil asbaabi, ci ay buum. Su ko defee mën a yéeg ci asamaan, jëli wax yu jox ko seen gaa yi. Li wér taxóor nag dara amu ci. Jundun, ñoom daal ay soldaar yu xeebu lañ. Nakiiral na ko mu nekk tanwiinu taxqiir ak taqliil, maa yu xeebu yoo xam ne mu gën koo tëkkiital. Hunaalika, ñoo nekk foofa, bi maanaa hunaalika, bi maanaa hunaa, ñoo nekk fii. Mahsuumun, ñu ñu not la ñu doon, minal axsaabi, tukkee ko ca kuréel ya kuréelu woon daloon ca kaw yonantu ya. Na leen yàlla notee woon ni lay notee sa gaay yi, ndax ñoo yaa leen xëppoon doole, te fa ma jaaroon na ñoom gis nga ko. Kon aaya jàngoog li mu wax leer na. Su ngeen yoree Ndam bi wërsëgi yàlla yi séddale leen ko, ngeen sédd ci seen gaa yi. Te li wér taxoor man yàlla ko, man yàlla maa ko yore. Moo tax bañ ne woon lawla nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayni azimin. Yàlla tontu leen nahnu qasabna baynahum maichatahum fi lxayaati dunia. Comme maa koy yore, maa koy séddale nag, yonentoo ma neex sédd naa ko ko. Moo tax mu tuddee boppam Aziz. Man maay notaa kon bi, maay seet ka ma neex mu not ña ko neex. Jël naa yonantu bi notale ko ci seen kaw te mënu leen ci dara. Maa ngi daanee ay ji maay wahaab, maay mayaa kon li ma neex ci ku ko neex. Yonantoo ma neex, yëkkati naa li ma neex muy nubuwwatu risaalatu, jox naa ko ko, mënu leen ci dara. Su ko defee nag, su fekkee da ngeen a moom nguuru asamaan ak suuf, yéeg leen. Da ko nirale asa maanaam asbaab jamo sabab. Dañ da buñ bëggoon a yéeg ci seen garab yi sibi yooyu wala ci garabu tàndarma yi, buum lañ daan lonk di ko yéegee pour dem. Waaye ku ne xam na ne asamaan kenn mënu caa yéegee buum. Waaye lañ xam te di ko yéegee la leen wax ne kon jël leen ko, ngeen jël ko yéegee ko ci asamaan. Waaye loolu mënuñu ko. Su ngeen ko yéegee ba ngeen demee, ngeen jëlee fa wax yu ngeen indil ko Bani Abdu Manaaf. Comme da ngeen wax ne lu Bani Hashim mos a am, ñoom am nañ ko. Tey Bani Hashim am lu ngeen amut de. Tey mu am yonentoob lëmm bu yilif àdduna bi yëpp, di sangu way njëkk ñeeg way mujj ñi, te bu ngeen ko gëstoo ci seen biir du ngeen ko am. Su ngeen ko nanguloon nag xam ko, ndax yéen famille benn ngeen. Aaya ji tegu ci yàlla nag dafa mbëmbëstaloon la mbëmbëstaloon ci ñum alagoon lay farañ fànce. Ne ko bul fàtte ne maa alagoon niti noox ña ca ndox ma, ba ma yónnee ci ñoom yonentu yàlla noox, 1000 at yu manqué 50 ñi weddi ko, ma alag leen ci ndox. Bul fàtte ne maa alagoon niti aat ña, ma yónni woon ci ñoom yonentu bu ñu tuddee Huut, bañ ko weddee maa leen alagoon ci ngelaw. Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuuman. Bul fàtte ne maa alagoon Firawna ca ndox ma, te moom borom nguur gu dëgër la woon, mu wasafalee ko naan zul awtaat. Mu awtaat jamoo watat, arab da koy waxee borom nguur gu dëgër. Firawna dafa amoon soldaar yu bari, te nguuram nga diire na 400 at yoo xam ne kenn opposé wut ko. Lu ko neex lay doxal, ku ko neex lay rey, ku ko neex lay fal, ku ko neex lay folli, kenn ñëmut a yëkkati baat. Amoon ay junney junney soldaar yu koy garde. Mu nirale ko xayma booy samp watat, mooy tey booy samp xayma, daaj yooya ngay daaj pour xayma bi mën a taxaw, te ñoom comme ay arab lañ moo tax mu waxee leen noona. Waaye mi ngi ci namu rek nguur gu dëgër. Waaye tamit yóbbuwaale na boroomi daaj la. Firawna kàccoor la woon, dafa amoon ay daaj. Ku ko def lu ko naqari mu war laa mbugal rek. Ñaari façon daaj la. Benn bi ci suuf lay doon, ñu takk sa tànk yi yëkkati ko takk fële, beneen tànk ba lële ñu sorile leen, takk benn loxo ba fële, benn loxo ba fële. Su ko defee nag ñu lay dóor di la mbugal, boole ko tàngooru jant bi nga nekk ca ba dee. Ñenn ñi daaj yu kawe la leen di def, da leen di daaj daaj boo xam ne day kawe, ñu takk tànk ya, takk loxo ya, borom di yandamtalu. Su ko defee ca lay nekk tamit ba dee. Moom nga déggoon soxna sa Asiyatu ne yow yàlla, yàlla nga ma musal ci Firawna ak jëfam ji. Yow yàlla, yàlla nga ma musal, rabbi najjini min Firawna wa amalihi. Amalihi jooju man kenn mu mbugalam ma, te mooy daajam yooyu mu doon def. Yow yàlla, yàlla nga ma ci musal. Su ko defee kon nag loolu la bëgg a wax, moo tax mu ne ko zul awtaat. Mu ne ko bul fàtte ne niti Samuuda ya ma yónni woon ki ñoom yonentu yàlla Saalixu, ñu weddi ko, xaacu woon nañ leen ci xaacug Jibril ñu dee. Ba ñu reyee gëléem googu mu ne 3 fan moo leen fi dese, te waxoon na leen ko naaqatallaahi wa suqyaaha fa kadabuhu fa aqaruha. La ca xew yëg ngeen ko, muy fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha. Niti Luut ña tamit ban weddee yonentu yàlla Luut, alagoon naa leen ci dippati seen juróomi dëkk ya, bu seen ganaar bu sabee sax waa asamaan dégg ko rek. Fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa aliyaha saafilaha. Asxaabul laykati mooy mbooloo ma nekkoon ca gott ba yàlla yónni woon yonentu bu ñu tuddee Shuaybu ca ñoom. Ñu nekkoon ay commerçant, bu ñuy jënd da peese ba mu daanu, bu ñu leen bu ñuy jaay ñoom nag mës-mësal la ñuy jaay, mu tere leen ko ñi bañ. Su ko defee tamit man yàlla mbugaloon naa leen, kon sa gaa yi tamit danaa leen mbugal. Moo tax moom lay wax si nii. Moo tax mu ne kadabat weddi woon na qabluhum la jiitu woon sa gaa yi xawmu nooxi nitu noox ña. Xabilatu bi moo tax mu jigéenal ko. Wa aadun ak niti aad ña. Wa firawna, firawna tamit weddi woon na yonentu yàlla Muusa. Firawna zul awtaadi kay borom mi daaj ya. Wa samuuda ak niti samuuda ya weddi woon nañ yonentu yàlla Saalixu. Wa qawmu luuti niti luut ña weddi woon nañ yonentu yàlla luut. Wa asxaabu laykati ak mbooloo ma dëkkoon ca gott ba weddi woon nañ yonentu yàlla Shuaybu. Ulaayka yooya gaay al ahsaabu mooy kuréel ya kuréelu woon weddi yonentu ya, te ñoom ñëpp xalak naa leen.
Moo tax mu ni tax ma xalak leen in kullun déet kenn ci képp déet képp ca ñoom illa kasaba lu dul ba weddina rusula yonantu ya. Moo waral fa xaqa xëy na iqaabi sama mbugal ci ñoom. Boo déggee mu ne rusula mu jam ko te waxut rasula, benn yonantu boo ko weddee weddi nga yonantu yépp, ñoo bokk lu ñuy xoote. Moo tax mu jamoo ko jamoo takk siir au lieu que mu ne rasula mu ne rusula. Su ko defee wa maa yanfuru mu ñandiku hut haawulaa yile gaay illa sayhatan lu dul ak xaacu waaye datan ngay genn te maa lahaa déet di ñaal xaacu ko bu dellusee min fawaaqin ci ak dellu dara mënu koo dëpp. Fawaaq dañ koy wax fuwaaq tamit bi dammi, boo demee ci qaamuus mooy rattkatu nag ba moom may dégg moom moo ko gën a xam. Bu rattee ba ci kanam meew xaw a manqué mu bàyyiwaat toogaat bàyyi sëll wi mu nàmpaat ba ci kanam mu rattaat. Diggante ñaari ratt yooyu yàlla nee na buy àdduna bi tukki ma war leen a alak duma leen muñal lu toll ni noona. Nga xam ne kon loola lu jege jege la. Loolu mooy fuwaaq. Arab tamit dana koy wax léeg-léeg ngay ratt diggante fi nga xëccee batt bi mu sotteeku ba ba ngay xëccaatee diggante bi ni mu jegee noona. Loola tamit bis buy àdduna bi tukki ma war leen a alak duma leen muñal distance bu toll noona. Su ko defee kon nag ñooñu war nañoo bàyyi xel kon ñu loolu dal na ci seen kaw, wax jooju leer na. Léegi nag ba leen yonantu bi tëkkoo ne bu yowmal qiyaamee ku dee booy dekki sa téeréeb jëf moom ngay yore. Boo waree dem aljana ndeyjoor, boo waree dem safara càmmooy wala wara zahrihi. Ñu ne yow yonantu bi daal ñun dañoo bëgg yàlla gaawee ñu suñ kayitu jëf yi. Bon yi ñuy wax mënuñ koo xaar ak seg yi nañ ko tiire tey, tiire nañu suñ seg yi léegi. Loolu lépp nag mooy ñaawal ko rek jàpp ne amut. Ndax léeg-léeg nga wax kook nit mu tooñ la sa xol tàng nga ñaan mu ne la booy yàlla tawal doj. Loolu waxi góor jigéen la. Nit yonentu yàlla lu ñoo ko fi njëkkee am tir alaynaa hijaaratan mina samaa yi. Moo tax nag waaw nga naan sama bon bi laa bëgg léegi tuusee ma ko wala sama seg bi bëgg a wane ne amul rek. Yàlla na yow yonentu bi muñal ndax digalaguma la xare, waaye bis bu mbir ma wàccee ci seen kaw danañ xam ne jërutoon ñu ko yàkkamti. Moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ñoom xéeféeri Màkka yi ba leen yonentu bi ne ku dee da nga dekkeeg sa téere. Ñu ne rabbana yow suñu borom ajjil yàlla nga gaawe wala gaawee lanaa ñeel ñu xittanaa suñ téeréeb jëf yi qabla yawmil xisaab bi njëkk bisab xisaab bi. Yàlla na yow yonentu bi métti na waaye isbir muñal ala maa yaquluna ci wax ju bon ji ñuy wax ne yàlla ay yàlla am waaye benn yàlla amut. Muñal ci wax ju bon ji ñuy wax ne njabarkat nga. Muñal ci wax ju bon ji ñuy wax ne waykat nga. Wax ji kon delloo na wax ju bon ku ko mënta muñ doo nekk kilifa. Ndax soo ne luñ ma wax ma tontu ñu jàppee la ku bëri wax. Waaye kilifa day tànqam lu ay kàddu yu ñaaw te xam ne yàlla mi bind mbindeef yi sax muccut ci kàddu yu ñaaw yi. Moo tax yonentu yàlla Muusaa bam ne yàlla dama bëgg nga ñaa may ma nit ñiy wax ci man lu rafet, ndax tuumaal nañ ma ba tuumaal ma lu xam ne mënu ma koo wax. Tuumaal nañ ko loo xam ne sañu mu ma koo wax man fi ma toog. Mu ne yow yàlla li nga may Muusaa ne ko yàlla ne ko Muusaa li nga may ñaan man awma ko pour nit ñi ñàkk a wax ci yow man mënuma ko, maa bind nit ñi mais mënuma ko, awma ko. Nit ñi maa leen bind ñu ngi ne damaa nay, xoolal ni ma mënee joxe wërsëg. Ñu ne yaddullaahi maxluula, lu ma ci man miim naa ko sax ne bal yaddaahu mabsuutataani, man ñaari loxo laay joxe. Ñoom mufrad lañ defoon ne yaddullaahi maxluula, ma def ko tasniyaay lisim ne damaa tabe ba ñaari loxo laay tibbi di sànnee. Ba ci tegu tamit ñoo ma tuumaal ne wala dalaahu, dàq naa ko ne lam yëlit. Tuumaal nañ ma ne ittaxasalaahu waladan, ma dàq ko ne mattaxasalaahu min waladin. Dem nañ sax ba tuumaal sama yonantu ne benn nopp la, ku njëkk ca nopp ba rek yaa ko moom. Ma ne leen waaw benn nopp la, waaye nopp la boo xam ne yiw rek lay dégg. Yàgg ngaa dégg ñu ne kilifa ak benn nopp la. Kon kuñ ko xasee boo xeboo noppi rek te xam ne xasee nañ ko yonantu bi. Waaye nag boo dul tànqam lu ay kàddu yu ñaaw doo nekk kilifa. Boo bëggee nekk kilifa bul waxtu, bul waxantu, bul gëstu, bul gestu. Soo ko defee rek yàlla def la ngay kilifa. Moo tax mu ne ko isbir ala ma yaquluun. Aaya ji tegu ci mi ngi wax ci histoire yonantu bu tedd bu ñuy tuddee Daawuda. Yonantu yàlla Daawuda ku yàlla may kartan la ci ak ndawam ci wàllu kartanu zahir, may ko kartan ci wàllu baatin ci topp yàlla. Yàlla taggee na ko ko. Am kartan ak fit moo taxoon moo rayoon waaju mbëru jóge ñu tuddee Jaaluuta. Ba mu nekkee moom Daawuda ci armée Taaluuta ànd ak yonantu bu ñu tuddee Samwil, suratu Baqara nettali woon na ko ci waskuru laa ca xisi booba ci jeexalu ba wax na ko ca wa qatala Daawudu Jaaluuta.
Wa ataahu laahul mulka wal xikmata wa allamahu mimma yashaau. Daawuda fekk na booba Jaaluuta fi nekkoon ndi mbër moo xam ne kenn ñi mut koo dékku. Daawuda nekkoon ab sàmm. Yàlla dogal yonentu bale di Samwil tànnal nitam ña buur bu ñu war a ànd ak pour war a xeex ak niti Jaaluuta ya. Armée booba nag Daawuda bokku ci. Booba ay 20 at rek lay am, ci la for xeer. Boobu moom dana nekk ci àll bi di sàmm, di rëbb, di laspeer. Waaye ba mu jëlee xeer yooya dagale ko xeer wu ñetti xeer la, mu dagale ko muy benn xeer. Waaye ba mu jëlee benn xeer booba ba jaamaarloog Jaaluuta sànni ko xeer wi, xisa bu gudd la, jàngoon nañ ko ca Baqara bañ koy firi, dama ciy jaar rek. Maanaam xeer wa da koo rey, toj bopp bi ba reyaale 30 nit ci gannaawam. Nga xam ne kon xeer wa sànni gi Yàlla nga ca, wa maa ramayta id ramayta walaakinna Laaha ramaa. Yàlla jox ko nguur ga. Daawuda moomu nag ku neexoon baat la ci mën a jàng tawreet. Bu daan jàng tawreet, baatam bu neex ba picc yi dañuy ñëw sax di ko awu. Bu doon léegi nga ne daayira bu woyee picc ya awu. Yemuñ ca tamit montagne ya di awu. Yàlla ne ko yaay jaay, man maa jaamu. Tey ma bind lu lay jaamu la ci sama jaamu gi. Su ko defee tàggat picc yi, tàggat montagne yi, ñiy jaamu ca jaamoom nga, lépp dellu ci Yàlla, te moom mu xam ca yool te du wàññi seen yool ba dara. Daawuda Yàlla tudd na ko 16 yoon ci Alquran. Turam yëpp ci Alquran boo ko seetee 16 yoon la. Léegi nag Yàlla da koy tagg fii ci ngëneel lu rëy lim ko may ci jaamu Yàlla. Wax naa la am na kartan ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla am nan la? Dundam lépp bu xooraan tey, bu subaa mu dog, gannaaw suba mu xoor, gannaawaat suba mu dog. Loolu la dundee ba ni mu génn àdduna. Ni mu daan jullee, njëlbeenu guddi gi da koy nelaw, buy reer rek tëdd ba minuit. Su yeewoo la des ci minuit mu xaaj ko ñetti xaaj, genn wàll ga yëpp mu naafila ko, neel 1 heure, 2 heures ba 3 heures. Su ko defee mu tëdd 3 heures, 4 heures, 5 heures nag mooy sudus bu mujj ba, mu door ko yeewu di ko naafila ko julli ba bër set. Lii la nekkoon ci dundam. Dafa baaxoo woon nag bis boo xam ne da koo sédd njabootam di leen wéttalikoo. Bis bii mu sédd ko Yàlla di ko jaamu, du dem fenn, këram rek lay toog di jaamu Yàlla. Beneen bis bi mu sédd ko di àtte. Dundam lépp ci ñett yi la ko jeexal. Comme moom àttekat la woon, benn dafa am bis bu muy àtte, am bis bu muy wéet ak njabootam, am bis bu muy jaamu Yàlla. Lii la jeexal dundam moom yonentu Yàlla Daawuda. Neex baat ak mën a jàng tawreet ci moom la yem, ak mën a jaamu Yàlla. Yonentu bi daana wax ne sax jaamu Yàlla yëpp, jaamu Yàlla ak Daawuda ga moo ci gënal Yàlla. Mu wax ko ci wàllu julli, mu ne xoor yëpp, xoor ak yonentu Yàlla Daawuda ga moo ci gënal Yàlla. Xoor fan, tëbal fan, xoor fan, tëbal fan. Ci noonu la ne woon ba ni mu génn àdduna. Li ko waraloon, dafa jàngoon histoire maamam ya, Ibrahima ak Isxaaq ak Yaquba, ci seen ak mbaax, mu ne ñi jël nañ ngëneel li, lu ma man ci góorgóorlu takkaayu danaa ko def, jéem leen a dab. Waaye Yàlla dimbale na ko, fu Yàlla tuddee Alquran Ismaila ak Ibrahima ak Isxaaq ak Yaquba, da nga ko fekk Daawuda. Kon yóbbu luñ ko dara, ngëneel li ñuy am rek Yàlla defal na ko ci biiram. Kon ndeke li muy tekki, ku góorgóorlu rek Yàlla dimbale la. Bul fi toog ñi lay nettali sa mbaax ak sëriñ bi ngay iska yi daanu rek ak jàmbur. Boo ci daanoo lu mu lay jariñ? Demal nga jéem a góorgóorlu, la sëriñ bay def nga def ko, sa nawle la. Lu mu bañ nga bañ ko, li muy góorgóorlu di ko jaamu Yàlla nga jaamu ko Yàlla. Waaye ñu ne da ngay toog ñu nettali la maanaam baaxu sëriñ bi nag nga ne iskay kooku kay xamul morom. Nii rek la, dafa góorgóorlu xeex ak ba kanam gañe ko. Boo ko góorgóorloo Yàlla dimbale la ci. Waaye nag di góor di tiitaroo mbaax ak jàmbur, foo toog di ko nettali, bëgg nit ña daanu, yëkkati alal jox la, loola du dara, ndax loola mënoo caa jëlee dara. Tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat, mais wala kum maa kasabtum. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye lu tudd ci sëriñ ci mbaax rek, da nga cee war a jàngee, xalamee ci ne nu may def ba mën ko caa roy. Su ko defee Yàlla, boo defee na nga man, Yàlla fayal ni mu toll ci ni mu man. Waaye boo ko mënta dab tamit, nga xam ne góorgóorlu nga. Waaye toog naan iskay rek di ko tiitaroo, am na ñoo xam ne sa marché lañ koy def. Jël sa bàyyi mbaaxam nga bëgg koo soppi marché, bëgg cee dund. Jël ke sëriñ bi mbaaxam nga bëgg koo def marché, foo dem nettali ko, ñu jox ad, ñu dajale addiyee jox la ko, nga foog ne yaa ca ne. Du dara, góorgóorlu rek moo ca war, war a jéem a roy loola. Kon aaya yi moo ci tegu, Daawuda lay wax. Moo tax mu ne waskur, fàttalikul, abdana, suñ jaam bi Daawuda, Daawuda zal aydi, kay borom kartan ci topp Yàlla. Innahu, naka moom, awaabun, delluwaa kon ca Yàlla la.
Yàlla ne ko yaay jaay mën a dellu ci man, tey ma delloo luy dellu ci yow, ngeen dellu ci man. Ne innaa naka ñun saqar naa tàggat nañ aljibaala doj ya, yu sabbih nañuy sàbbaal maawoo ànd ak moom bil ashi ci waxtu ngoon wal israaqi ak yoor yoor. Wa tàggat nañ at tayra njanaaw ya maxsuuratan muy lu ñu pang, mooy boole kullun njanaaw ya ak doj yépp awaabun delloo kon ca Yàlla lawoo ñeel ko. Wa shaddad naa dëgëral nañ mulkahoo nguuram ga. Wa aataynaaw jox nañ ko alxikmata xam-xamam njariñ wa faslal xitaabi ak discours bu am sens, mooy wax ju fasaa. Daawuda Yàlla may na ko bu daan sàbbaal picc yeeg njanaaw yi ak doj yi di sàbbaal ànd ak moom. Su ko defee mu ne Yàlla ne dëgëral naa nguuram ga. Lu tax nguuram ga dëgër? Teg ko ci dëgg rek. Soo bëggee sa nguur dëgër, da ngay fexe ba sécuriser réew mi. Képp ku nekk ci dëgg nga dooleel ko ca, ku nekkul ci dëgg nga rëq ndigam, ak fu mën a bokk ak ku mën a yaakaar. Bu loolu xamul rek, réew mi du dem ci, du tegu ci yoon. Te réew bis bu amee sécurité am naataange. Réew kenn mënu koo naatal développé réew mi te sécurité amu fa. Waaye réew bu fekkee agresseur ya bëri nañ, ku rey nit dara du la ca fekk. Réew sàcc ya bëri nañ, ku yor say nag wala nga yor say xar ñeewi ko, am ay ndey sàcc du mujj fenn. Nga yore sa alal ñu fekk la fa rey la jël sa alal. Loola réew mum bëri naataange du fa am. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima bu bëggee Màkka naat, lim njëkk a ñaan mooy sécurité. Yow Yàlla, Yàlla nga def dëkk bii muy dëkkab sécurité. Rabbi ij'al haadha baladan aminan, door a wax ne maanaam door a ñaan risku nag, warzuqhum door a ñëw. Bu sécurité amee rek, étranger yi ñëw di seet ci réew mi, ñuy touriste di ñëw seet ci réew mi, lu nit def tamit mu nekk loo xam ne lu fay des lu yokk la rek, réew ma développé. Moo tax kon da ngay ñaan sécurité, sécurité ba pare door a ñaan maanaam koom-koom. Bu loolu amul doo dem. Su ko defee kon Daawuda nag nu mu defoon ba sécuriser réewam ma, da doon def ku teguwut ci yoon mu rëq sa ndigg. Benn bis benn waaye dafa sàcc nagu jàmbur, ki mu ko sàcc kalaame ko ci Daawuda. Daawuda ne ko ndax am nga seede? Mu ne ko awma seede. Mu ne ko kon kii du ma mën a teg dara ci moom, dem leen. Mu tëdd ba guddi, Yàlla wax yu ko ne ko waa jooju rey ko, ki ñu kalaame rey ko, moo nekk ci ay tappale. Mu jàppee ko nelaw ne ay gént rek du ma ci rey nit. Gént ga ñëwaat waxaat ko ko ba muy ñetti yoon, mu xoolu waage ne ko dama lay rey. Waaje nag ne ko boo ma reyee de reyoo ma ci ngir li ma sàcc nag bi, ndax maa ngi lay waatal ne sàccu ma nagam, waaye yaa ngi may rey kii nii tuumaal ma ne maa sàcc nagam yi, maa rayoon baayam, kon boo ma reyee wàcc nga. Waaye ba ko yonent Yàlla Daawuda rayee nag la ñëpp saay-saay yëpp lem seeni tànk, téye seeni tànk, téye seeni loxo, ñëpp ragal. Moo tax Yàlla ne wa shaddadnaa mulkahu. Waaye tamit amoon na ay gardien fu mu mosoon a toog 3000 nit ñoo koy garde. Armeem ba ay junne junne ñoo xam ne ñoo newoon ci armeem ba tamit di yore sécurité réewam ma la. Lépp dugg na ci wa shaddadnaa mulkahu. Gis nga tamit Yàlla tagg na ko ci Daawuda ci mën a julli fajar, maanaam julli yor yor. Yaa jàng léegi mu ne la maanaam yusabbihna bil ashi wal ishraq. Ishraq googu nag julli yor yor lay firi, mooy fay nange. Ibnu Abbas mi yonent bi xoowoon ba mu ñëw, mu ne ko ŋaxal mu nga mu jàng la muy jàng tafli ko ca ne yow Yàlla, Yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran. Mi ngi ko daan firee fenkuk jant, mooy fajar gu xar rek. Loolu la ko jàppee woon. Mu jigéen nag bi mu dajeeg Ummu Hani la ne ko keroog ba fatxu Màkka yonentu ñëwee fii sama kër, fi la jubal si. Ba mu ñëwee juróom-ñetti rakkaa la fi julli fay nange. Dafa ñëw rek laaj ndoxam jàpp, ñu jox ko rek mu jàpp ba pare rek julli juróom-ñetti rakkaa muy ñeenti sëlmal. Ci la nag kon ne ko ah kon li Yàlla wax ne yusabbihna bil ashi wal ishraq, kon ishraq mooy salaatu duha pire. Ci la ko commencé di ko firee noona. Moo tax ma fi ñu firee ko noonu, ci Ibnu Abbas lañ ko jëlee. Nga xam ne kon tamit julleeg yoor yoor foor na, Yàlla tudd na ko fii. Foor gi mu foor a tax am na ci bu ëllëgee aljana benn porte boo xam ne ñi daan julli yoor yoor rek ñoo fay duggee, waaye képp ku daan julli yoor yoor doo dugg ci porte booba. Boo duggee aljana doo jaar ci porte booba. Te xam nga léeg-léeg banque bi ubbi wala bureau ne yéen ñi am carte jaaree leen na le, day tax yoon wa gàtt. Su boobaa tamit nag yéen ñi daan julli yoor yoor yéen a yore carte yi rek, da ngeen ñëw rek dugg, du ngeen am benn problème. Julli yoor yoor nag léeg-léeg sax ñi tiitloo ci nit ba mu ba ko ne ku ko xas tàmbali dégg naa dootoo ko bàyyi, te njuumte la. Nit mën na koo tàmbali ba ci kanam mu bàyyi ko, nit dana ko tàmbali tamit ba ci kanam mu bàyyi ko. Boo demee ci xadiisu Tirmisi yu ba moo wax ne yonentu bi daana julli yoor yoor bañ na dootul ko bàyyeeti, léegi-léegi mu bàyyi ko bàyyi bañ na dootul ko julleeti. Kon lu muy tekki, soo xatul rek julli ko, boo xatee bàyyi ko, boo féexee julli xaat ko.
La ca gën a bëri juróom-ñetti rakkaa la di ñeenti sëlmal. La ca gën a diggu doomu ñaari rakkaa ñaari sëlmal. La ca gën a tuuti benn rakkaa benn sëlmal. Loolu sax baax na ci nga def benn rakkaa sëlmal, baax na. Muy ñaari rakkaa rek ma laa bëgg a wax sëlmal. Su fekkee da ngaa def bu diggu doomu bi nga def ñeenti rakkaa, boo amee ñaar sëlmal amaat ñaar sëlmal. Su ko defee nag bi gën a bëri nag mooy 8 rakkaa di ñeenti sëlmal. Loo ca man rek nga def ko ca. Su ko defee nag saar wuñ cay jàng amut boo man rek, alquran lem la, amut pet, foo laal rek mu saf suukar. Yow daal jàngal fatiha rek, loo ca teg baax na. Waaye amul lii nag lañ war a jàngal, lii rek lañ ci war a jàng, loo ko jàng yàlla fay la ko. Julli yi ñuy naan lii rek lañ ci war a jàng bëriwut. Julli farata yi sax amul ne lii rek lañ war a jàng, fatiha moom lañ mënta jàng, waaye loo ca teg baax na. Léeg-léeg nga gis ñi ne ñaar rakkaay fajar, maanaam bu fekkee ci imaamu Xasaali la, moom dafa ne nañ say jàng ñaari alam alam yi, alam nasra alam tara. Mu ne ku koy def yàlla musal la ci pexe noon ak ci ñu bon ñi, kon jar na ko. Su ko defee tamit nag boo demee safaagu witar, am nañu ci recommandé mel ni Malik nga jàng sabbihisma, qul yaa al kafiruna, bu mujj ba nga door a jàng qul walaahu ak falaq ak naasi. Am nañu ñu say recommandé ñaari fatiha ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri, bu mujj ba nag nga door a def maanaam tamit nga def kon fatiha ak ñaari inna anzalnaahu, bu mujj ba nga def ñaari fatiha ak inna anzalnaahu, door a def maanaam qul walaahu ak falaq ak naasi. Yooyu yëpp boo demee tamit yii ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Omarul Fuutiyu, te moom sax ne daanaa def lu ëpp loola. Moo tax bu la def nga def ñetti fatiha, bu la def nga def ñeent. Boo gisee ñu ne benn ak ñaar, moom nee na daana def lu ëpp loola. Kon moo tax ñii léegi ñu def benn bi, ñu ne léegi ñu def ñaar, am na ñu def ñett, am na lu ko def lu ko ëpp, yëpp baax na. Kon julli gu ne lii rek la ñu war a jàng, boo ko deful mu yàqu, amut ci sariya. Kon léegi-léegi nag li boo defee lii moo gën a baax, waaye terewut boo ko bàyyi woon def leneen tamit baax na. Kon julli yoor yoor foor na, yàlla taggee na ko Daawuda, heure boobu la doon sàbbaal di ko def tamit. Kon loolu jar na julli. Soo mënee defar rek, boo mënul nga bàyyi. Aaya bi tegi ci tamit muy wahal ataaka naba'ul xasmi, yàllaay nettali yonent bi ci histoire Daawuda lu mu fekkee wutoon. Tax mënuñoo fay yàlla, tax na xeetu yonent bi xëpp ñëpp xam-xam. Xam nañ li paase woon, xam nañ li teew, xam nañ luy ñëw. Ñun la yàlla jox téere bi ñuy nettali histoire ñi paase, di téere boo xam ne buñ jotee mu xàtte ñu, di téere boo xam ne xibaar yi ñu bëgg a xam ëllëg ba sa losement ya ci aljaana wax nañu ko. Loolu ñun rek a ko am. Moo tax xeetu yonent bi xëpp xam-xam ñëpp. Histoire bu yàgg nag ci Daawuda la yàllay nettali yonent bi. Moo yonentu yàlla Daawuda, la ca mufassiruna yi wax sax ñeme moo ko nettali ngir ñaawaay ga, danaa ko segg rek. Fekk li ko waral, yonent bi dafa dëkkoon ak ay yahud, banu Qurayza ak banu Nadir, demee ni ay banu Lixya nag ñu mel noona, ay juif lañu. Ba leen yonent bi gañee ci ngànnaay, ñii mu laxasal leen, ñii mu dàq leen, dañoo mujj di xeex lislaam ci xeexu xalaat, def xarbul fikri, mooy jël yu bon yu salte di ko dugal ci biir lislaam. Ñi nga xam ne mënuñoo segg, bu ñëwee dugal loola ca biir xisa ya, jullit ñi jàng ko, mu yàq seen pas-pas. Loolu day am. Moo tax xadis yi ngay gis ñu nekk ay mawduaat yépp, ñu bon ñi ñoo ko ca dugal. Waaye gis nga imaamu Maalik njëkk a ñëw taalif ci fànn ak xadis, indi Muwatta. Buxaari yu ñëw ak Muslim ak Tirmisi yu ak Ibnu Maaja, Abu Daawud, Nasaayi, kenn ku ci nekk indi segg xadis yu wér yi, ñiy commencé di toxal yu wérut yi. Fekk yi ca wérut yépp ñiy xeex diina ñoo ko ci daan dugal. Da ngay toog sax gis koo xam ne day jaay batañti rek mu lambu, mu ne yonentu bi nee na batañti day faj nangam ak nangam, wax ca lu neex a neex. Bu ko defee léegi nit ñi commencé, parce que xadis yi du wut ijaas. Yow yonentu bi arab la, kon mën ngaa wax lu mel ni la muy wax, donte moo la gën a fasaa. Waaye alquran nag moom la yàlla xaar ba kenn mënu cee yokku, kenn mënu cee wàññi, ndax moo garante ak wattoom. Waaye nag gaa yi mën nañoo ñëw ci xisa yi, ci déggin yi, ñu yokku ca lu ko taxutoon a jug mbaa ñu wàññi ca. Loolu nag def nañ ko ci yu bëree bëri. Moom lañ def ni ci xisaab yonentu yàlla Daawuda bi. Ñu ne Daawuda dafa amoon benn àndandoor bu ko gëm, Uriya lañ ko daan tuddee. Jàmbaar la woon, du daan xeex ci lislaam. Daawuda toog rek, benn picc ñëw toog fi, maanaam dal fi ci peggam. Mu topp picc ma ba mu yóbbu ko néeg Uriya, mu fekk fa soxnaam mu rafet ba jéggi dayo. Ci wax ju bon jooju, ñu yonentu yàlla Daawuda jël soxnaam, jëkkëram kon, yóbbu ko ci armée ba pour mu dem xeexi. Mu dem am victoire, deewul, mu yóbbuwaat ko, deewul. Troisième fois ba nag ci la door a dee, ba soxna sa jàppee yedda, mu door koo ba yeddaam jeex, mu door koo takk. Xam nga loolu wax ju bon la. Nit ku am ngor ak nit ku am dignité sax du def loolu, waxuma la ku toll ni yonentu bi yàlla nga xam ne maasum la, mënta mooy yàlla.
Kooku dana jël jabari jàmbur bëgg a rey jëkkëram pour takk jabar ja. Wax ju bon la. Waaye boo demee ci kutubu tafasir yi bu ñuy 100, 90 yëpp dugal nañ ko ci. Su ko defee ku ñëw nag yow boo xàmmee, boo demee ci Jalaal ma nga ca, boo demee ci tafsiru Xaasin ma nga ca, ba ci même Ruuxul Bayaan bi ma gën a fonk di ko firee sax mi ngi ci. Mais tax moo tax topp ma ko foofa, dama topp tafsir bu ñu tuddee Maraaxi, moo ci wax lu leer, ku ñu tuddee Abu Xiyaan segg ko. Su ko defee moom moo tax moom foofu topp ma ko ci. Xisa la boo xam ne li mu wax, li ñu wax ci Daawuda dara du ci dëgg. Nit yonent bi Yàlla bu sell la. Su ko defee nag su ma firee aaya ji rek ngay xam ne liñ ko tuumaal du dëgg. Ñu ne nag ba mu defee loola, Yàlla hebal ñaari malaaka. Ñaari malaaka yi fekk ko fu muy attee, ne ko: "Ah, lu ngeen jotee?" Mu ne ko: "Ñun de dañoo jotee, ay jarga lañ. 90 nag laa am ak juróom-ñeent, kii am benn nag. Borom benn nag bi ne ma jox ma sa borom ju ñeent 99 ne ma jox ma sa bos ma mottali sama 100 bi. Ma wax wax mënu ca dara ba not na ma, moo tax ma indi ko fii di la kalaame." Yonent Yàlla Daawud ne ko: "Kon tooñ na la. Ko am 99 kay ngaa war a wàññi, waaye di seet kii amul lu benn nga bëgg a jël benn ba yokk ko ca." Ñu ne bu ko def ba mu leen attee rek, malaaka ya dóorante ne góor gi xëy na boppam. Juróom-ñeenti soxna, 90 soxna ak juróom-ñeent la amoon. Saxaabi yoom bii di Uriya benn soxna la am, mu jël kooka bëgg koo mottalee téeméeram bi. Tàppante commencé ree. Wax ju bon la, du dëgg, du dëgg. Su ma la ko firilee ba tasalaat la ko, da nga xam ne du dëgg. Te sax li tax ma lay wax ne du dëgg tamit, ci aaya Alquran ji laa ko jëlee, ci baat yi rek, baat yi rek laa lay wan ne du dëgg. Su bu paree buñ ci jaaree nga xam ne du dëgg. Moo tax mu ne ko: "Waxal ataaka, ndax dikkal na la nabaul xasmi, solooy way xulooña, istasawaroo ba ñu ñolgoo almihraaba ki julleekaay yonentu Yàlla Daawuda ba, is daqaloo bañ tàbbee laa wax ala Daawuda ci Daawuda, fekk ko ci mihraab ba muy julli. Fa fasi'a mu tiit minhum ca ñoom. Xaaloo ñoom ña doon xuloo ne ko: laa taxaf, bul tiit, bul jàq. Xasmaane ñun ñaari way xuloo lañ. Baxaa dafa tooñ baxdunaa lenn ki ñun ala baxdin ci lenn. Dañoo ñëw nag bëgg nga xatte ñu, kon faxkum xatteel bay na naa suñ diggante bil xaq ci dëgg. Wala tustit bul jeng, wax dinaa na nga ñu gindi ila sawaayi siraati jëm ci yoon wu jub kocc." Mu ne lu ngeen jotee? Ñu ne ko luñ jotee mooy inna haza naka kii aqi sama mbokk la ci diine. Lahu aji nekk la ñeel ko tison juróom-ñeent wa tison ak 90 naajatan ci wëll. 90 nag ak juróom-ñeent la am. Wël yi aji nekk la ñeel ma man naajatun benn wëll, wëll rek waaye datun bay benn. Fa qaala moom mële am 99 ne ma ak fil niha jox ma sa benn wëll wi. Wa azza nii not na ma fil xitaabi ci discours am, te arab dañuy wax ne man azza bazza, not na ma ba jël sama benn ba. Lii tax ma ñëw pour nga xatte ñu. Léegi nag wax ji leer na, déglul nag yonentu Yàlla Daawuda ni mu leen war a attee, ñu door a farañ fànc xisa bi. Qaala Daawuda ne ko laqad zalamaka tooñ na la bi su'aali najatika ci laaj gim laaj sa wëllu wi ilaa niaajihi jëmee ko ca wëllam ya. Loolu nag wa inna kathiran naka ñu bëri minal xulataay ki ñuy jaxase alal, moo xam gétt la wala cantine wala bitik, la yabxi dana tooñ baaduhum lenn ki ñoom ala baadin ci lenn. Boo jaxase moom jaxasoo rek lay jur. Ila lëfina ndara ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf saalihaati jëf yu baax yi muy farataaki naafila. Wa qalilun aji néew la maahum ñooñe nag. Wasan na njortu Daawuda, Daawuda ne annaa naka ñun Yàlla fatannaahu nattu nañ ko. Fastaxfara mu jéggalu rabbahu boromam. Wa xara root na raaki'an bi mu aji rukkoo wa anaaba mu dellu ci boromam. Fa xafar naa jéggal nañ la woo ñeel ko. Zalika loolu wa inna lahu aji nekk la ñeel ko indinaa fa ñun la xusna maabin ak rafet ak dellu. Li lay xamal ne du dëgg, baati alquran yi ngay segg. Kii dafa ne 90 wëll laa am, wëll nag ña ca caawa ga ñoo ko xam, mooy nag bu jigéen. 90 nag yu jigéen laa am ak juróom-ñeent, kii am benn nag bu jigéen, mu ne naa ko jox sama bos, not na ma nag, mënuma ci dara, moo tax pour nga ñëw ñu àtte ñu. Dëgg la ci luxatu abraniya nag muy naajatu, ak ci luxatu arabiya naajatu, arab dana koy wax jigéen, danay wax wëll ba pare namu ca jigéen. Waaye fii ku la wax ne la Yàlla jigéen la ci namm, te ngaa bàyyi wëll ba fa mu ko bàyyi rek, neel naajatun rek te noppi, bul wax ne jigéen la. Ku la wax ne jigéen la ci namm, benn xarinatu bu koy tegtalee amut. Ñaareel bi yonent bi waxul la ko, benn saxaabiyu boo xam ne tamit moo la ko wax amut. Kon bàyyil wëll fa mu ne rek, bu ko firee jigéen, boo ko firee jigéen rek bëgg a yàq deru Daawuda. Ñaareel bi li lay xamal ne duhul jigéen mooy wa inna xulataay, jigéen yu ñuy jaxase amut. Ma ne jigéen yu ñuy jaxase amut. Jaxase kay gétt lañ koy def ci ay nag wala ci ay xar wala ci ay bëy.
Waaye ba mu ne ko nag naka am na ci ñuy jaxase ñaareel, seen jaxase ga jaxasoo la leen di jural, jigéen ñu ñu jaxase amut. Kon baat boobu mu indi, baat boobu maanaam mu indi mooy tekki ne duwut jigéen. Dégg nga, wa inna minal xulataa la yabghi. Kon loolu mooy tekki ne du jigéen, du waaye ay nag lañu. Ñaareel bi tamit li ñu wax ne ñaari malaaka ñoo ñëwoon di attelu, li lay wane ne tamit du ay malaaka ñëwoon di attelu, maanaam li Yàlla wax ne istasawaru mihraba, istasawarul mihraba, dañoo ñëw jéggi miir bi. Bu doon léegi mooy ki ñëw rek sote miir bi, waaye malaaka bu bëggee dem ci nit du sote miir. Bu fekkoon ne malaaka boo defee sa miir bi mu gudd du ko mën a sote, wala nga tëj sa bunt bi du ko tëjji, kon ñun kenn du dee. Kum neex ngay tëju sa néeg rek ut juróom-ñaari bunt yu ñu tëj, fu la malakal fa motuy fekkee, waaye mooy ñëw jël sa rooxo gi te du fëgg bunt bi. Ki nga tëdd ak sa lal bi sax du xam ne malakal mawti ñëw na. Kon malaaka lu koy aajowoo muy tëj te muy tëbbam miir bay fekk nit ki ca julleekaayam ba. Kon istasawaroo jooju moo lay tekki ne kon du dëgg. Ndax yonentu Yàlla Muhammad ba mu toogee sallallahu alayhi wasallam benn bis Jibril war koo ñëwal, Seydina Omar mooy nettali hadis ba, dañoo toog rek gisuñ jeexitul tukki, mu jël hóomam ya sës ko ci yoonu hóomu yonentu bi, jël ñaari loxoom ya teg ko ci luppam bi di ko laaj wàllu diineeg islaam ak ihsaan ak maanaam imaan. Kon loolu kon jërul laaj, jërul loola. Li wér te wóor dal, xam nga ni mu demee dëgg-dëgg mooy ñoom dañoo bëggoon a agressé yonentu Yàlla Daawuda. Ay agresseur lañ, ndax yonentu yu bari ñoom ñii ñoo leen rey ci banu Israël. Li ñu rey ëpp na 70,000 yonentu. Wa yaqtuluuna nabiyyiina bi xayril xaq, Yàlla wax na ko. Dañoo bëggoon a ñëw nag rey yonentu Yàlla Daawuda. Looloo waral nag ñoom di bàyyi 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 ba nga xam ne bis bi nga xam ne Daawuda du àtte, këram lay nekk, nekk ci néegam di war a julli jaamu Yàlla, ñi xaar rek tëb miir bi. Waaye booba dañoo foogoon ne ay gardien nekkuñu fa. Ba ñëwee tëb miir bi rek gaaw sote dugg ca biir rek fekk Daawuda ak néegam bi muy julli. Daawuda tiit, ndax ku toog a toog bañ fekk la ci sa néeg bi ngay fanaan, jéggi saal bi, jéggi yéeg escalier yi ba fekk la fa, loo am fit fit da nga tiit. Ñu ne ko laa taxaf, bul tiit. Foog mu tiit nag. Léegi nag ba nga xamee ne Daawuda nag yëg na lool ak waa kër ga xam ne tamit am nañu dugg ci kër gi dañoo tëb miir, gardien yépp jug taxaw pare jël seen matukaay. La leen Daawuda ne lu xew? Ñi raay seen ndong ya nag xam ne weeruñu, ne ko xasmaani bagaa ba'dunaa ala ba'din, ñun de dañoo xuloo woon rek, kenn ki ñun dafa tooñ moromam, bëgg nga àtte ñu. Du waxi dara. Koo xam ne wóor na la tey de procureur bi du àtte tey, tey dimanche la, nga bàyyee ko ci dem fekk procureur bi këram bisu dimanche, yemoo ci nga tëb miir, yemoo ci nga jéggi saal bi, dem ba fekk ko ci néegam ne ko ñun kat dañoo jote woon, bëgg nga àtte ñu. Àtte taxul laa jukk. Su fekkee dëgg la wax, mel na xel nangu ko ci benn aada tu benn kitim du ko nangu. Su ko defee nag léegi nag bañ xamee ne weeru nañ nag, ñi créé maanaam dara rek ne ko ñun dañoo jotee rek, maa am 90 nag ak juróom-ñeent, moom mu am benn, mu ne na ma jox bennam bi. Xam nga loolu du waxi dara, loolu xel sax nanguwu ko. Su ko defee nag ña xam ne weeru nañ rek. Waaye Daawuda nag boo gisee Yàlla ne Seydi Aliou Harazim laaj na ko Cheikh na Tidiane ne ko lu tax waaw Yàlla ne Daawuda jéggalu na te man jéggal naa ko, fastaxfara rabbahu, lu tax kon loolu? Mu ne ko gaay yu jege Yàlla yi piir seen rafet rafet ya ñaaw ñaaw lay soppeeku ci ñu baax ñi, xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabina, loolu rek la. Maanaam moom njortu gi njortu li Daawuda njortu woon bi gaa yi jékki-jékki traversé mur bi, jéggi saal bi, ñëw ba fekk ko néegam, lim jàppoon ci xelam carrément moo ñi dañ maa bëgg a agressé, loolu la jàppoon ci xelam. Gannaaw si gi nag bañ ne ko ñun kat ay xatte dañoo bëgg ku ñu xatte, ñaar yooyu lim njortoog li am wuutee gi mu wuutee moo tax mu jéggalu Yàlla. Xam nga loolu bàkkaar nekkul ca, waaye comme xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabina, looloo waral mu jéggalu Yàlla ca loolu, te loolu benn bàkkaar nekkul ci. Moo tax nag mu jéggalu Yàlla, te ab yonentu yàgg naa jéggalu Yàlla te fekk tooñut Yàlla. Yonentu Yàlla Aadama tooñut Yàlla ci baatin te jéggalu na ko, rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Yonentu Yàlla Noox tooñut Yàlla te jéggalu na Yàlla, rabbi xfir lii wa li waalidayya wa liman daxala bayti. Yonentu Yàlla Muusa tooñut Yàlla, jéggalu na Yàlla, rabbi xfir lii wa li axi, jàng nga ko. Yonentu Yàlla Yaquba doomam ya bañ defee lañ def jàpp ne tooñ la, ay maasuum lañ, yonentu la mënuñoo tooñ Yàlla, waaye dafa ne sawfa astaxfiru lakum rabbi, danaa leen jéggalu Yàlla te mënuñ koo tooñ. Yonentu bi mosta xalaat tooñ Yàlla, ñépp mooy seen kilifa ci wàllu woowa, ci wàllu ismatug Yàlla gi, waaye ànd ak nee na wa innahu la yugaanu ala qalbi fa astaxfirullah fil yawmi 70 marra. Kon loolu rekk la, waaye duhut maanaam tooñ Yàlla. Ñoom loolu ñoom ndax li tax waral loolu, yonentu boo gis maqaama bi mu dund tey bu ko comparé bi mu dundoon démb, booba day wàcc ci moom ba mel ni ci bàkkaar la nekkoon, mu mujj jégalu Yàlla ca loola. Te loolu sax xam nga tooñ nekkut ci, ndax ñoom nit la ñoo xam ne toujours seen tey moo gën seen démb, Seen suba moo gën seen tey. Ñun nag léeg-léeg nga yéeg, léeg-léeg nga avance, montoor rek lañ. Léeg-léeg nga dox heure, léeg-léeg nga retard, léeg-léeg tamit nga avance. Léeg-léeg nga baax lool, léeg-léeg tamit safaan ba dal la. Maanaam jukkoy aadamiyatu ñëw ci yow rek. Waaye ñoom nag jukkoy aadamiyatu amul ci ñoom. Yàlla musal na leen ba mënuñoo mooy Yàlla, mënuñ koo xalaat, mënuñ koo nar. Kon daal li wér taxoor dañoo bëggoon a agressé Daawuda, Yàlla musal ko. Lii rek la, waaye lañ cay wax ak wax ju ñaaw joo xam ne bëgguma koo nettali du dëgg. Léegi nag Daawuda ni ko Yàlla defee muy xàttekat, de nekk xalifa bi Yàlla ci kaw suuf la alquran di wax. Alquran ba alquran jeex, ñun ñëpp xalifa Yàlla lañ. Alquran wax na ko ne def naa leen ngeen ni ay xalifa ci kaw suuf, wuutu fi Yàlla. Li tax ma indi leen fi tamit mooy ngeen dundal suuf si. Wa anshaakum minal ardi wastaamarakum, dana indi ci suuf, sos leen ci pour ngeen dundal ko. Kenn ku ne yëg na ne dama fee wuutu Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon. Ci sa bureau bi da nga faa wuutu sa borom, ci sa tool yi, ci sa kër gi, ci sa bureau bi, ci sa foo mën loo mën a yilif rek, kuutaayal Yàlla nga ca, na nga ko sàmm. Waaye ñaar nag la Yàlla jaar seen tur ne yéen samay xalifa ngeen. Mooy yonentu Yàlla Daawuda, yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Aadama tamit Yàlla wax na ko inni jaailun fil ardi xalifatan. Ñoom ñaar ñii nag kon ñoo xam loola. Borom xam-xam yi ne ñoom ñaar ñii ba leen Yàlla ne xalifa ngeen, dañoo tiita tiit ba seen baat ya sax xaraf ya benn taqalikuwut ak moromam ma. Boo doon bind Aadama amul benn bu taqaloo ak moromam ma. Boo doon bind Daawuda benn taqaluwut ak moromam. Moo tax xilaafa lu diis la, ku koy xëccoo nga koo xamut. Waaye diisaa nga gi ci xilaafa, ku ko xam maanaam doo ko xëccoo. Coono rek la. Xalifa du dara lu dul kaay xenu suñ coono bi te bàyyee ñu suñ njariñ yi. Lu rek la, coono bu métti rek. Lu bon lu naqari rek ñu teg la ko, lu neex tamit duñ la ko nangoo bàyyee. Loolu mooy xilaafa ba fa métti. Moo tax ñoom bañ leen ko Yàlla joxee rek métti na trop. Moom lay wax si nii ne yaa Daawudu, hee yow Daawuda, innaa naka ñun Yàlla jaxal naaka def nañ la xalifatan ngay xalifil ardi ci suuf. Kon faxkum na nga xatte bay naa ci diggante nit ñi bil xaq ci dëgg. Wala tattabi'a bul topp alhawa bànneex, fa yudillaka sabab sa dana réeral la an sabila wal si yoonu Yàlla wi. Inna lazina daal ñi nga xam ne yudilluuna dañuy sànku an sabila wal si doonu Yàlla wi, lahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun mu tar bi maa nasoo sababu seen ak fàtte yawmal xisaabi ca bisab rek la ba. Moo tax ñooña dañuy torox. Yàlla nee na ko xàtteel nit ñi teg ko ci dëgg. Kon képp koo xam ne ab àttekat nga, sa àtte boo bëggee mu jub, bul ci teg bànneexu bakkan. Boo tegee bànneexu bakkan rek da nga lekk nger. Boo tegee bànneexu bakkan rek da nga gis koo xam ne da nga koo mere te mu am dëgg, sa bànneexu bakkan tax nga bëgg koo xañ dëggam ji. Soo ko tegee sa bànneexu bakkan da nga gis ko amul dëgg, nga yërëm ko, bëgg koo jox dëgg te fekk moomut ko. Te su boobaa moo tax yonent bi ne xàttekat yi ñett lañ, ñaar yëpp safara lañ jëm. Ki nga xam ne xamut dara tey xàtte safara la jëm. Ki xam dëgg jàng ko xam luwaay yi lépp mu teg ca tànkam te du ko xàtte safara la jëm. Ku ñetteel ki rek nag moo ca mën a mucc, ki xam dëgg te di ko xàtte. Kenn mënu koo nger, kenn mënu koo teree xàtte li Yàlla wax. Loo ko mën a jox nga xupp koog yépp la ci xem. Waaye am na ñoo xam ne boo leen xëppee ñi teggi yoon, am ci ñoo xam ne boo leen xuppee ñi teggi yoon. Waaye moom nag àttekat bi Yàlla soxla mooy koo xam ne xupp mënulu ko dara, xëpp mënulu ko dara. Mënoo koo xëpp xaalis ba tax du àtte dëgg, mënoo koo xupp mu ñàkk postam ba lu ko ca mën a fekk ba du àtte dëgg. Moo tax kon nag àttekat yi ñett lañ, ñaar ña safara lañ jëm. Yonentu bee ko wax, kenn ka rek mooy dem aljana. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Yaa Daawudu, hee yow Daawuda, innaa naka ñun Yàlla jaxal naaka def nañ la xalifatan ngay xalifil ardi ci suuf. Faxkum na nga xàtte bayna naas diggante nit ñi bil xaq ci dëgg. Wala tattabi'a bul topp alhawa bànneexu bakkan. Soo ko defee rek fa yudillaka sabab soo na sànk la an sabila wal si yoonu Yàlla. Inna lazina daal ñi nga xam ne yaddiluun dañuy sànku an sabila wal si yoonu Yàlla, lahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun mu tar bi maa nasoo sababu seen ak fàtte. Da nga koy taawil masdar yowmal xisaabi. Fàtte giñ fàtte yowmal xisaab ba foo ne duñ dee, ñi war leen a régler moo leen yóbbu ëllëg safara. Kon xattekat yaa ngoog. Yàlla nag mi ngi ci teg aaya ji di wax ne asamaan ak suuf ak li fi nekk lépp binduma ko ngir fo. Man Yàlla fo ma, foxuma, foluhuma. Su ma bëggoon fo am naa ñu ma fowal, mais fo dara ñorut ma ci. Kon nag buñ la fi bindee, binduñ la pour ngay fo, fo baaxut. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Kon nag loolu baaxut. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Kon ibadatu rek moo tax Yàlla bind fi nit ñi. Nañ ci góorgóorlu def tere ndigali Yàlla yi, bàyyi tere yi, waaye jël sa bakkan bi di fo rek, boo ca neexee ba dee tuubuloo ko da nga ko réccu. Yàlla fo taxul mu bind nit ñi. Nee na su ma bëggoon fo am naa ñu ma fowal, waaye fo dara ñorut ma ci. Moo tax kon nag jaamu Yàlla rek moo ñu fi indi, nañ ci góorgóorlu. Moom lay wax si nii.
Wa maa xalaqnaa, binduñu asamaa juróom-ñaari asamaan, wal arda ak juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma ak lépp lu nekk seen diggante, baatilan ci caaxaan. Zalika loolu nag zannu la si na mooy njortul gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Ñoom dañoo fa ne caaxaan a tax ma bind asamaan ak suuf. Looloo waral fa waylun xur mina naari ca safara li la si na ñeel na ña nga xam ne kafaroo weddi nañ de. Am na jaalu ndax ñun Yàlla danañu def la si na ña nga xam ne amanoo gëm nañ. Boo déggee mu wax ko bi Yàlla wàccee mbugal ak xéewal lu ne mu wax, yonent bi jàngale ko. Xéeféer yi Màkka yi dañoo ñëw ci fuqaraawu muslimin ne leen nii rek lay demee, bu ëllëgee tamit nii rek lay demee. Ni ñu ko Yàlla joxee ñu yor ko fii, ñun ñu ko yor fii, bu ëllëgee ñoo koy yor foofa. Yàlla moom wane nañu li Yàlla nar a xatte, wane nañu ko ba pare. Xam nga loolu mooy waxi caaxaan. Nit ki ñàkk di jaamu Yàlla, yow Yàlla jox la ay millions ki milliards, nga foo ne boo ëllëgee noonu lay demee, te fekk li nga am defoo ci lu baax. Yàlla ne déedéet nag, su ma ko defee ñàkk fulla di ñi gëm Yàlla di ma jaamu, dinaa leen xemal ak ñi yàq suuf si, kàccoor yu bon yi nga xam ne fu ñu toll yi mooy Yàlla, dinaa leen xemal ak ñi ragal Yàlla ñi. Loolu du ma ko def mukk, xalaatuma ko sax. Loolu rek moom du ma ko def, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne am na jaalu ndax danañu def la fi na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, kal mufsidin ñi ki ñuy yàq fil ardi ci suuf, du ma ko def. Am wala bàyyil naj'alu danañu def muttaqin way ragal Yàlla ñi kal fujaari ñi mel ni kàccoor yi, du ma ko def. Muqaabala la. Kitaabun moom téere la moom alquran, anzalnaahu wàccee nañ ko ilayka jëm ci yow, mubaarakun muy lu ñu barkeel, li yadabbaroo damaa bëgg ñu settantal ko. Bëgguma jàng rek, waaye jàng mu ànd ak tadabbur laa bëgg. Nañu settantal aayaatihi aayaam yi, wala zakkar na waaru ulil albaab borom xel yu sell yi ndax ñu mën koo jariñoo. Alquran di ko jàng bët bu set nga wàccee kaamil baax na, waaye du lool. La ca ëpp solo aaya boo jàng nga def tadabbur. Buy aayaab ti buy xuppe nga tiit muslu Yàlla ca lay tere mu xuppe bu ca nekk. Buy aaya buy dëxale nga bég boole ko gëm lam wax te góorgóorlu bokk ci ñoom ña am loola. Su fekkee aaya buy digle la nga xool sa bopp la muy digle ndax yaa ngi koy defam déet. Buy aaya boo xamee dafay tere nga xool ndax li muy tere bàyyi nga koom déet. Bu fekkee day waaru mu seet ndax waaru nga am déet. Waaye nag boo deful loola, yaa ngi jàng alquran di wàccee kaamil yi du jeex. Bu alquran diglee defoo, bu teree bàyyiwoo, bu xuppee tiitoo, bu béglee bégoo, bu waaraatee waaruwoo, bu xisaa yéemuwoo, su boobaa noo gën a jàngee alquran, alquran da lay rëbbu. Bari na ku commencé kaamil bi naan alif laam miim, alquran ne la su boohum yow bu ma jegeeti. Yonent bi wax na ko rubba qaari'in wal qur'aanu yal'anuhu. Bari na kuy jàng alquran fekk alquran na koy rëbbu. Soo nag boo ci bëggee mucc da ngay def tadabbur. Même bët bu set nga jàng ñaari hisib wala benn hisib, def ki tadabbur di ko settantal bu baax, foo dem lam laaj nga taxaw dund loola. Loola moo gën ngay jàng kaamil yi dul jeex. Wàccee naa junney kaamil ak nangam, ñàkk tadabbur moo ngi dal léegi. Xam nga xew woo dégg ñu ne wàcce nañ fa 2000 kaamil, 2000 kaamil dafa xaj ci àdduna bi. Waaye nga wàccee junney kaamil, soxla ya fa mu nekkoon ne sëkk rek, fa mbir ma tolloon nekk fa rek. Alquran na nga fa mu newoon, mais ñoo ne fañ newut. Su boobaa tamit alquran du ñu fekk si. Waaye bu doon dëgg ci ñun, benn kaamil buñ ko jàngee mu sell, mu ànd ak tadabbur, mu réglé suñu àdduna yëpp ak suñu àllaaxira. Waaye lu xew tuuti tuuti moom kay jàng nañ fa 100,000 kaamil ak nangam te fañ tolloon rek. Ka doon tëj xatma bi sax bu déwénee nam meloon moo koy raw. Ana jàng ma yooyu yëpp nañ ko seetlu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.